Mën na ko, Yàlla Yàlla dina ko def.
Voilà.
Donc bu ñu fa jugee tuuti rek, lu ñuy waxtaan sax dafa bëri, mais dañ koy tënk rek parce que day am keneen koo xam ne tamit day toog fii nii.
Incha Allah.
Gis nañ sëriñ yi bëri nañ torop si dëkk bi. Ku jug, jigéen bu jug sëriñ, góor bu jug sëriñ. Tey sax boo demee di liggéey mu xaw a dëgër, nga dem si sëriñ. Gis nañ fi benn cas boo xam ne barki démb rek la am. Ah, du sëriñ bi da ko doon ñaanal. Mu koy ñoom ñaar dañ doon liggéey. Tey ñu dem ba ñu ne kooku noonu moo ko rey. Ban jàngat nga am si ñun jeunes yi si affaire sëriñ bu ñu gëm ñun, comme si que ñun gëmatuñu Yàlla?
Ah waaw, si jeunes yu ko gëm gañ, ñàkk gëm seen bopp rek ak ñàkk gëm Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla saawaay sa dee la ñëkk bind. Bind sa dund.
Yow moom Da nga jullite yow.
Est-ce que ay dégg? Alhamdulilah, macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb doole. Ñun ay soldaaru Baay Ñas nañ, ay taalibe Baay Cheikh Maam Reesa Diop bëgg Baay nañ, xam nga.
Amiin.
Waaw.
Ndeysaan.
Saawaay fii kenn jubul, kenn matul, mais da ngay jéem a góorgóorlu te tamit bëgg lu baax, gëm sa bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam lu ma la jeunes yi gaa man la sumuwaay nañ xam ni Yàlla suñu wërsëg Yàlla moo ko yor te bind na ko démb, kenn mënu si dara. Ala kulli xaal, àdduna bi yëpp bu ñu ñëwoon taxaw ne yow sa wërsëg doo ko coob, dañuy sóob.
Dëgg la. Mais est-ce que tamit xëy na est-ce que tamit du yéen ñi siw yéenay may yenn sëriñ yi pouvoir? Parce que tey da ngay gis kenn koo xam ne tey day ne sëriñ bi mën na toog ci télé bi taggu ko.
Non.
Yow nga gis kooku ci télé bi dem ci moom.
Non, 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 non. Non, non, ñun tey si tey moom saa waay sëriñ bu ñuy munti saxaw taxaw ne maanaam sëriñ bi di ko ndamoo di ko tiitaroo, day nekk sëriñ boo xamante ne nii saa waay dooleel islam ak yëkkatiku islam ak yëkkatiku tarixa tiijaan ak yëkkatiku faydu Baay Ñas, xam nga. Ñun kooku saa waay nañuy promouvoir te kooku noonu saa waay xoola laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xam nga, du wàcc yoonu Yàlla bi.
Dëgg la.
Mais charlatan, jamais de la vie du ñu mës a promouvoir charlatan. Est-ce que yaa ngi dégg? Charlatan moom saa waay li ñu si xam dénoncé rek. Waaw, bu ko defee sénégalais yi yeew, ñu xam ni ñii ay saay-saay nañ, ay sàcc nañ, ay escroc nañ, ay malfaiteur nañ, te ay truand nañ. Seen place kaso ba la. Waaw, charlatan bi doon yëngal maanaam dëkk bi fan yi passé, muy Kunkande, ñu xam ko de bi muy dugg si ay waxu xar géej, ay détails yëfu kii yooyu di tutoyer suñu diine, dañoo génn publiquement dénoncé ko, wax ko mooy kan te dañ ko xam bu baax.
Mais day xar géej gi de. Est-ce que du mardi la ñuy xar géej gi?
Dama ni la saa waay biiru xar sax mënu ko xar, comme ni ma ko doon waxee. Mais nag tey si tey, ok, comme nee na moom forcé na te mi ngi forcé naan dina xar géej gi par force. Nañ si dem incha Allah. Tamxarit yàggatul. Tamxarit ndax gaa man la sum waay na sénégalais yi nekk nit ngaa xëy nañ yeewu xam ni ñii gaa man la sum waay bu ñu génnee di wax pour seen intérêt personnel la, mais xoola amuñu dara bay xam dara sax. Est-ce que ay dégg?
Dëgg la.
Te tey si tey ñoom ñoo war a mën a yeewu, bàyyi di dem si sëriñ si, sëriñ si di leen nax. Te ñu bàyyi soxor, soxor bi si réew mi moo indi problème bi yëpp. Gaan sa morom am yow nga ni par force di nga am.
Noo gisee violation bi si dëkk bi?
Wala sa morom am nga taxaw génn siisu ne non, kii warul am lii.
Ñàkk doylu. Ñàkk doylu.
Mooy soxor bi rek, iñaan bi nekk si réew mi moo indi problème yi yëpp.
Dëgg la.
Di dem si ay sëriñ, pour lan ngay dem si sëriñ te yow nga jàng sa diine? Munoo dem jàng sa diine nga ñaan Yàlla, Yàlla kase fi ne moom mooy maye wala boog.
Dëgg la.
Mais dañoo soxor, tegaate bët, iñaan, seeneen siis soxor bi si réew mi. Gaamal la sum waay la sénégalais yi war a góorgóorlu ñu jëm ko maanaam stoppé. Booy soxoree wala ngay iñaanee, soxoreel seytaane wala iblis.
Dëgg la.
Satan.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Nga nekk rappeur, ñu gis koo xam ne tey tam mu ngi si woon art bi di rap, mu nekk koo xam ne kilifa ñu bëri jox nañ ko cër si dëkk bi parce que day xeex ak ñu bëri, day jàppale ñu bëri. Problème yu bëri yoo xam ne tey sénégalais yi dañ koy ñaxtu, ñoom ñu ngi ci biir. Yow vidéo bi ba nga ko gisee, lan nga si jàngat?
Waaw, man tey si tey, en tant que citoyen sénégalais, nekk doomu réew mi, yàgg xam li xew si réew mi, dara rek laay wax mooy kilifa il a tout notre soutien. Waaw.
Mais am na beneen vidéo bu génnaat.
Dama ni la même vidéo na yeneen vidéo sax génn.
Ah.
Dama ni la kilifa suñu waxu démb mooy suñu waxu tey, mooy suñu waxu suba incha Allah. Il a tout notre soutien parce que xamul tax. Ah, Sénégal fii mun naa la limal ay artistes yoo xamante ni 15 ans si ginnaaw wala 20 ans suñu ginnaaw, suñu grand yi nga xam ne ñoo yàgg dem kaaw ba. Si ñooñu nañu jaar ba dem kaaw ba. Lii lu yàgg am Sénégal la.
Weddiw ma li nga wax.
Xëy na kilifa fenn la nelawee.
Weddiw ma li nga wax. Mais waaw.
Mais ma ñëw, fenn la nelawee mooy que ni moom warul woon fës si loolu, daa waroon jël keneen kuy joob loolu. Est-ce que yaa ngi dégg? Kilifa askanu Sénégal moo ko soxla si prochain combat yi ñëw.
Contre l'injustice et la dictature du Sénégal.
Kon yow li mu def noonu amul benn problème.
Combat xoola pour la démocratie du Sénégal. Kilifa xoola, Sénégal la ko soxla. Kilifa sàccul alalu réew mi. Kilifa kenn dénk ko alalu réew mi.
Mais visa la doon defaru.
Te tamit dama ni la oh même ma ñëw Waaw, ma danga ma laaj.
Diplomatique. Waaw.
Da nga may déglu tamit te Yàlla tax.
Waa acca ñu ko Même bu ma la laajee, danga may wax loo xam ne dama koy mun a comprendre, mun ko dégg.
Est-ce que yaa ngi dégg? Dama ni la kilifa.
Mais du ma la bàyyi nga wax.
Moom laay ñëw, mais dama ni la.
Waaw.
Kilifa alalu kenn dénk ko alalu sénégalais wala moom mu tëb si ay combat am dem war esprit sénégalais yi dem encaisser xaalis, deful lool de. Benn xaritam ku mu jàppee frère am moo ñëw am gaan soxla mu koy jàppale te Yàlla rek a tax. Kooku nekk saay-saay bu nekk wëyu du gis ngeen ko gaamal la sumuwaay heure bi waroon nañ ko sax tëj ay plus de 2 mois, mais xëy na yoon saa waay moo nekkul yoon ku ma am ndey ak ku ma amul ndey bi nekk si réew mi ñu koy dóor ay 2 mois.
Mais
Ana cambriolage ñu lay tëj 2 mois, ah cambriolage 2 mois Sénégal foofu la toll quoi. Ah dama ni la kilifa da doon jàppale maanaam xëy na benn frère am boo xam ne kooku moo ko war.
Gis nañ mais am nañ beneen vidéo bu ñu gisaat.
Tey si tey xam lan nañ war a lijjanti.
Waaw.
Ok, dëgg la ni ay diplomatique yooyu noonu xaw ma lan ak lan, xam lan nañ war a lijjanti, ah mafia diplomatique boobu, passeport diplomatique, ñoo xam ni ay nee nañ ñoom ay sénégalais nañ di génn gaamal la sum waay xam nga naan dañuy jaay ay passeport diplomatique te état moo ëpp renseignement saa waay. Macky Sall tey si tey yow sax xëy na moo la gën a xam yow lii xew sa gàll instant bii nii. Ay renseignements généraux la am.
Dëgg la. Dëgg la.
Yooyu yëpp moo la ko gën a xam. Sénégal heure bii di nga bu ñuy gérer xam na nañ war a gérer. Ah utilité yi nécessaire yi mooy maanaam xoola suñuy contrat pétrolier ak suñuy contrat de pêche. Ñun xoola duñu ay ngaaxa. Est-ce que ay dégg? Bu ñuy lijjanti te Yàlla tax nañu lijjanti mafia yooyu ak ñi nga xam ni ñoo fi def ay faux billets, xam nga di suuxal économie réew mi.
Ñan ñooy def Faux billet?
Dama ni la gis nañ fi kenn si salle Macky bi bërki démoo Njaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Xaw ma bugaa xaw ma lan.
Bougazelli.
Waaw, di ñëw gaamal la sum waaye xam nga ñooñu nañ war a lijjanti. Xam nga mais ku ma am ndey ak ku ma amul ndey bi nekk si réew mi dafa doy sëkk. En terminant si kaa kilifa bi, Mame Ngor Diazaka, Mame Ngor Diazaka.
Waaw.
Kooku nañ ko lijjanti moom, ñu dem ñu koy def moom ay vidéo, ay vidéo caméra cachée, ñu xool moom lu muy def. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, ay Mame Ngor Diazaka lii bu doon Mame Ngor Diazaka heure bii nii xëy na sax gaan fàtt nañ affaire bi fat fat génnee beneen vidéo fàttaloo sénégalais yi affaire yi.
Dëgg la.
Ñun duñ ay ngaaxa. Kilifa, il a tout notre soutien, nous le peuple sénégalais, parce que xoola, nous le peuple sénégalais, on est un peuple reconnaissant. Noonu la demee te yàgg na xeexal Sénégal.
Ñuy waxtaan rek ci actualité.
Tous.
Instant yi ñett rek moo des ci question yi. Dañuy ci affaire Tunkara bi mu invité le plateau, ñu bëri gis nañ ko dañoo foog ni dañ ko humilier. Lan moo waral loolu?
Non, loolu wax yooyu Tunkara booy vraiment nañ ko bàyyi mu sedd quoi, parce que xamul tax ah. Tey si tey moom xëy na moom Yàlla ji moo ko doon xaar foofu noonu si que ni làmmiñu askan wi wala baatu askan wi ñëw toog wax ko dëgg publiquement. Mais xëy na gaan askan wi boo ko waree ah lii am fii nii sax xëy na day yomb. Askan wi boo ko waree saawaay di nga ko gis fii te di nga ko gis fële.
Mais est-ce que mënoo woon bàyyi ba lii fay sax nga wër ko?
Askan wi moo ma yóbbante si moom. Su yaru woon ne Sénégal sa kanam ma ñëw indi sama message mu déglu ma sans di ma jéem a tuutal, di ma jéem a humilier ah. Su defoon noonu déglu ma joxe sama message, naa joxe sama message pour Sénégal sa kanam te ba pare xëy na xoola naa ko jox tamit yóbbante askan wi te du demee noonu.
Dëgg la.
Mais da doon toog di ñu jéem a tuutal, di ñu jéem a humilier. Ñun loo fi indi fekk ko fi. Xam lu ma la wax? Te amuñu complexe si kanamu benn doomu aadama. Te ragaluñu dara ndax dëgg nañuy dund.
Dëgg la.
Ci Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Kaa Tunkara boobu noonu xoola nañ ko fàtte te nañ si jàng maanaam essentiel, surtout ñoom autorités yi. Ñoom nañ jàng que ni askanu Sénégal moo buggul troisième mandat.
Ñoom ñu nekk ci kaw.
Te askanu Sénégal gaama la sum waay xoola ñoo bëgg ñu wàññil leen dund bi.
Dëgg la.
Voilà, lijjanti suñuy contrat pétrolier ak suñuy contrat pêche ak yeneen ak yeneen, ndaxte jeunesse bi xam na ni xoola contrat yooyu noonu ñaar yi ma la limal lekk muy pétrole bi ak pêche bi bu jaaree yoon benn jeune dootul amati problème. Su boobaa sax chaque mois jeune sénégalais yëpp mun nañu am salaire.
Dëgg la.
Saa waa ji.